Hi guys, welcome to my channel. I'm here with Sohna.
Hi guys.
And we're going to show you how to make plasas, which is some kind of spinach and groundnut soup cooked with assorted meats, seafood, and palm oil. This is very similar to the Ghanaian kontomire or Nigerian egusi. So for that, we have our smoked fish. Then we have our smoked catfish, smoked mackerel, fresh mackerel, and dried salted catfish. Here we have some powdered groundnuts, locust beans, lots of spinach, cow foot or cow heel, and that's dried sorrel, the green sorrel. That's some dried shrimps, palm oil, lamb, and here we have our vegetables. We have some spring onions, just regular onions, bitter tomato, and we have an assortment of peppers. So you can just pick whatever you can handle. Suma gaañ yi, tey moom man ak Sohna plasas lañ leen indil.
Nuyu naa leen gaañ yi.
Pour plasas bi, suñ ko boobu lakka bangook, koŋ bangook, mackerel yuñ lakka, fresh mackerel baa ngi nii, suñ géeja bangook. Lii moom sungufi gerte la, ndetetu bangook. Lii moom spinach la, mooy suñ bisaab bi, comme que daf fi xaw a jafe, wante ba tey am neen bisaab bu wow pour mu xaw koo foroxal tuuti. Sipa sipa yu wow yaa ngoog, li diwtiir la, li eeli nag, suñ yàppi xar baa ngoog. Fii nag ñu am fi suñ légumes yi, xobi liñoŋ, liñoŋ baa ngi nii ak caxatu. Léegi kaani yaa ngoog, comme que diwtiir moom daf dee jël kaani, ku buga rek def si lum buga. So the first thing we're going to do is boil the cow foot. Léegi dañoo dem, li ñu njëkk a def mooy baxal suñu eli nag bi. So while we're boiling the cow foot, we're going to go and blend the locust beans, spring onions, the regular onions, and the pepper. So léegi teg nañ cow foot bi pour mu bax. Léegi dañoo dem wol ndetetu, liñoŋi xob, beneen liñoŋ bi ak kaani. So that's the stuff we blended. Lii mooy luñ wol sànqa, and into the pot it goes. Léegi dañ koy ñëw def ci cin bi. I'm gonna put all of it in the pot. And next we're going to add the mackerel. Léegi dañuy dem yokk fa suñ mackerel bi. So we're gonna put all of them in there. Oops. So, oopsie. And then we close the pot and let it boil for about 20 minutes. Léegi ñu may ko tuuti mu bax ba ci kanam. So now we're going to remove all of the fish and bring in the lamb. Léegi dañuy seppi jën yi yépp, pare dugal yàppi xar bi. And now in goes the lamb. Léegi ñu dugal yàppi xar bi. Oops. Okay, so the lamb is in. Now we're going to just stir it a bit. Léegi ñu yëngal ko tuuti. And then we let it boil for another 20 minutes or so. Kon ñu bàyyi ko mu baxagum ba ci kanam tuuti. So here we have the dried shrimps soaked in hot water just to soften it up a bit. Léegi suñ sipa sipa yu wow yi lañ dugal ci ndox bu tànga nii ndax mu xaw a nooy tuuti. So now we're going to add the dried salted catfish. Ñu dugal suñ géeja, léegi indi suñ gerte buñ wol. Next, we're going to add the ground, what is it, groundnut powder? I wanted to say ground groundnuts, but that didn't sound right. So we're gonna add all of that. And then we're going to give it a little stir.
Léegi ñu yëngal, just so it all gets mixed up, and then we will let it cook for, let's say, another 20 minutes. So I forgot to add the dried sorrel, so now we're gonna add that real quick. So léegi suñ bisaab wow bi laa fa fàtte woon a def, ndax mu baxaale ndawal bi, ndax cin bi mën a forox tuuti. Okay, so that's in. Léegi stir it up. Okay, now we can close it. All right, we'll be back. So what we have here is the shredded spinach. Gaañi, fi mu ne nii dañuy ñëw def suñ spinach biñ dogat dogat yu sew. So this is going to go in the pot next. And then we're going to stir. Léegi ñu yëngal. Oops. So this may appear to be a lot of leaves, but it's gonna disappear. That's what happens with leaves. Like spinach, you might think, "Oh my God, that's too much," but next thing you know, it's like reduced half in size. Fi mu ne nii dañuy bàyyi lii bax ba ci kanam. Mu ngi xaw a nuru ne xob yi bari na, wante xam nga xob yi moom soo ko baxalee dafa dellu. So that should be okay. Kon ñu demagum ba ci kanam. So now we're going to add the shrimps that have been soaking in the hot water. Léegi suñ sipa sipa yuñ xoojoo noonu lañuy ñëw def ci cin bi. And then in comes the bitter tomatoes. Suñ jaxatu yi, léegi ñu dugal jaxatu ak kaani. Then we bring in the pepper. Stir it a bit. Add a pinch of salt or two. Léegi ñu def suñ xorom. Suñ paree def ci tuuti safal. So just let this cook on low heat for about a half hour. So now we're going to add the palm oil. Léegi dañoo def diwtiir bi. Léegi ñu yëngal. And then we stir. And once again, we let it cook on very low heat for a little while. Okay, now we're going to add the smoked catfish. And now in goes the smoked bonga. Yeah, usually it has lots and lots of bones, but it's really tasty though. Lots of work, but it's worth it. So now we stir. Oops. Ñu yëngal léegi. So next we're going to add the mackerel. So guys, looks like we're done here. Now we just need to dish it out. Sama gaañ yi, mel na ni suñ sauce bi ñeer na, ñor na. Fi mu ne nii dañuy dem yekka.
So guys, that's our plasas. We're all done. So gaañi, suñ plasas baa ngi nii, pare nen, yekk nen. Bi moom dama koy yekkal Aida Jallow. Aji, xam naa di nga ne plasas yi ngeen ma daan yekkal yëpp di ma ko paagal su may ñëw Germany, yaa ko daan tooga, wante bi moom Aida laa ko yekkal. Soxna, yow nag koo ko yekkal tey?
Man maa ngi ko yekkal FJ.
Ok, kon gars yi ñu def noonu, kon ba beneen yoon. Alright guys, ciao.